Actubuzz TV, jërë ngeen jëf. Babacar, ñoo amati mbégte, kontaan ma baax a baax. Ñu ngi amati mbégte bu baax tey toog ak ki nga xamante ne ma mooy Souleymane Diaw, ñu fas yéene waxtaan ak moom. Mbaye Diaw mu Souleymane Diaw, ñii ñooy Jaw ma jaw xoor la jaw fa ma jaw xoor. Maa ngi nuyu sama papa Père Diaw, Yàlla ko Yàlla suñu borom may jàmm ak salaam. Yàlla.
Jaw ma jaw xoor fara jaw ma jaw xoor mbaba jaw awa njaay naatoga daara njaag faraak ma njaag njaag musa di jéeri bolom balu wurus kookoy sàmmam.
Ah.
Maa la wax lii.
Histoire Waalo dafa neex nag.
Torop. Xam nga tey histoire Waalo, Waalo mooy Sénégal. Parce que bu fekkoon tey dañu naan Sénégal garab la, kon ren yi mooy Waalo.
Mooy Waalo.
Ndax Waalo cosaanam lépp si Waalo la bawoo. Ndax Njaajaan Njaay tey mi nga xam ne tey moo meññ Jolof, Njaajaan Njaay Waalo la sosoo. Yaayam moo njëkk a nekk baraak bu Waalo, muy Farmata Sàll. Njaajaan Njaay moomu moo fe meññ famille ak Joor Jóob. Famille ak Joor Jóob ñooñu meññ si famille Maam Cheikh Ahmadou Bamba, meññ famille Buur Siin Kumba Ndoofeen. Kon Waalo mooy Sénégal. Fa la làkk yu jóge, fa la lépp jóge. Kon ñu ngi leen di nuyu passage, di nuyu Waalo Waalo yëpp, di nuyu waa Cago Timme gaay, waa Mbaan, commune bu Mbaan, département Dagana, région de Saint-Louis yëpp ñu ngi leen di nuyu, di nuyu partout dans le Sénégal, sénégalais yëpp. Waaw, di la nuyu yow Abu, di nuyu sa caméraman Babacar, di ko souhaiter joyeux anniversaire.
Waaw.
Tey la anniversaire am. Yal na ko Yàlla may fan wu gudd, ubbil ko buntu wërsëg, yokkal ko xéwal, may ko jàmm, lépp lu muy yóotu si àddinaam Yàlla defal ko ko. Di wax Babacar joyeux anniversaire, waaw.
Jërëjëf. Maaji mu ngi wax daa mel nañ ko dóor.
Sama papa Père Diaw.
Waaw.
Bu baax a baax a baax, aw ma fayam si dara. Wallaahi na Père Diaw moom aw ma fayam si dara, di ko ñaanal gudda fan, wér. Yàlla bàyyi ko suñu kanam ba mu fekkee tamit suñu njëriñ. Waaw, di ñaanal waa 100% Géejawaay yëpp, Yàlla defal ñu sutura, defal ñu jàmm. Suñu saison bii di ubbi 2024 2025 bi, Yàlla may ñu si ñun ñëpp ndam, 100% Géejawaay jël meilleur 100% si 100% yi.
Waaw. Jafe-jafe jamono ji Géejawaay, jamono ji Géejawaay yëngu na ki coow ay problème, parce que booba léegi, parce que bu ñu nee tey Géejawaay nag am ngeen fi kilifa, parce que yéen ñëpp tey Balla Gaye moo jiite, ngeen topp ci ginnaawam, yéen ay rak yu dégg nag mosuñu la dégg sa àdduna nga wax lu ñaaw, parce que sa la nit ñi bokk nga ci ñu gën a yaru ci lutte avec Sénégal. Mais bu ñu déggee ay diggante détail mag ak rak, donc coowal famille la, mais dafa dem ba tollu moo xamante ne xamuñu lu ko indi ci internet bi ak lu ko weer, mu nekk mbir moo xamante ne naqaru nañ ko ñu baree bare, Sénégalais bare dañ koo ñaawlu. Tey lu ngi wax ci loolu?
Waaw, xam nga mbiru famille dafa sacré, dafa doy waar. Tey kenn ku si ne lu ko Sa Thiès waxee démb rek.
Dëgg la.
Ki si ne yaa ngi bàyyi si sa famille loo war a wax ak loo war a régler te régler wuloo ko. Kon tey fii ñu toll nii tey, man lu may gën a ñaaxaat Balla Gaye 2 mi nga xamante ni si moom la Yàlla defal li mu koy defal ba pare. Balla Gaye mënatu la ñàkk, mënatu la perte li mu doon ba pare. Àgg na, egg na fi mu jëm. Kon moom moo war a wëlbatiku, beese lépp ci suuf, ndax xam ni ñun ay rakkam lañu, rawatina mu bokkal ndey ak baay. Xale matul, yow mi li mag gi nga ko mag la nga ko ëppalee. Kon tey yow yaa ko war a delloo ci lépp. Beneen bi ci des, sa rakk sa rakk la, nit loo ko mën a defal, ku si ne mën na ko yëg, waaye bu mu jëm si média. Balla Gaye am na foo xam ne dafa juum. Même Sa Thiès bu jëlee oto rakkam ak lu leen mën a boole, dem oto jabaram ak lu leen mën a boole tamit, moom war na bàyyi loolu mu sedd. Du waxu média. Balla dëgg la, Yàlla may naka lu mu koy may, am na lu muy am, kenn mënu ko ko xañ, kenn mënu ko ko yàqal, mais il fallait que moom mu dem jàngaat communication bu baax a baax a baax, ndax ku ko xalab ci communication nga ko xalabe. Ñun ñëpp Balla Gaye daf ñu dawloo te daf ñuy continuer di ñu dawloo, ndax dañ ko bëgg, suñu mbër la. Mais il fallait que moom mu am tolérance ñu ñii man maa leen yilif, nangu ni mooy kilifa gi, mu mën ñu boot, waaw.
Dëgg la, li nga wax ni am na solo lool ci li nga xamante ne mooy ci communication bi. Te mais ba dégg ñeneen ay ñoo xam ne ñoo dëkk Guédiawaye jël ay xeer di ko sànni Guédiawaye, di wax waa Guédiawaye lu ñaaw, looy wax?
Waa, xam nga kuy wàlliyaan sa dëkk daa tëggut, te la nga doon boo ko bañee dafa fekk nga gën caa ñaaw. Tey mënuma dëkk Géejawaay di xalab Géejawaay.
Dëgg la.
Géejawaay bu doon moo yées ci dëkkuwaay yi, moom laay défendre, ndax fi laa dëkk. Dafa mel na tey Sénégal du ma nangu mukk France gën.
Dëgg la.
Il faut être patriotisme. Nit da ngay nekk patriote ci domaine bu mu mënta doon. Kon tey jii nii say mën naa dëkk Géejawaay wala taxawu Géejawaay, nekk ambassadeur u Géejawaay comme nu ko suñu grand frère Lirou Diane di defee ak suñu papa Père Diaw. Man may xale yu ndaw war a bay sama waar, lever couleur Géejawaay, di défendre Géejawaay. Kooku yow jariñoo dara, Samba Alaar moo la gën.
Dëgg la.
Samba Alaar moo la gën. Nit fa nga dëkk, bul nangu nit defal ko. Abu Sefa du ñëw defaral ma sama dëkkuwaay, man maa koy defaral sama bopp. Te nag du ma ci xaar kenn, du ma xaar tamit kenn woo ma ci.
Man de lu ma am Géejawaay moom ko gënal.
Man lu ma am Géejawaay moom ko gënal ak Waalo mbëj gëm a dëkk.
Bu ma am fi laa koy indi.
Parce que mooy dëkk, mooy dëgg. Su ma demee arène nationale, dem naa fi Demba Diop daan, Géejawaay laa ñibbisi. Dem naa fi arène nationale daan, Géejawaay laa ñibbisi. Kon lan moo ma gënal ëppal Géejawaay? Kon nañu delloo si suñu xel, ñu xool lu rafet di ko wax, xool luy jëmale réew mi kanam ñu siy dox di si wax, xool luy jëmale Géejawaay kanam ñu siy dox di si wax. Kon buñ ko defee rek, incha Allahu rabbi, dinañu am lu ñu bëgg, ndax Géejawaay ñàkkul dara. Géej gaa ngi nii suñu wej, am nañu roi des arènes ku dàq bëre si làmb ji tey mi ngi si Géejawaay, muy Balla Gaye 2. Ñun ay ndawam di copier si moom, ku si bëre sa xol sedd. Kon tey jii nii lan la ñu manqué?
Dara.
Lan la ñu manqué? Nan delloo si waat suñu xel. Xam nga, oyofal xol yi. Xam ni àdduna Yàlla moo ko moom, te nit lu mu am si àddunaam Yàlla moom moo ko koy jox. Nit mënut a xañ nit, nit mënut a jox nit. Bu Yàlla jëloon sama am am jox ko Abu Sefa, wallaahi lazim dina mette baa mu jël.
Dëgg la. Ay Junior, xaaral bul dem.
Yàlla moom moo ñu xamal carrément ni ñett yi du ko jox nit, muy am-am, muy bakkan ak xaw ma ba ca des. Waaye wax dëgg neex Yàlla moom, il faut que ñun ñu delloo si suñu xel.
Jërëjëf Mbaye.
Maa ngi lay sant bu baax.
Jaajëf.
Di la gërëm. Di ñaanal tamit.
Yow sama xarit nga, xam nga.
Loolu Yàlla moo ko def.
Billaay sama xarit
Yàllaa ko def, parce que Abu maag yow duñu bëggante, loolu dafa yàgg.
Sama waay nga de.
Di ñaanal may ma tuur, ma ñaanal ñii may ñaanal, parce que yow xam nga.
Waaw.
Mënuma leen ba nag ñaanal.
Dëgg la.
Parce que actuellement nii ak lu mu metti metti, ñoom ñoo fi nekk di président de la République du Sénégal.
Dëgg la.
Dafa am benn message bu ndaw bu may jàllale ngir Yàlla ak yeneen bi. Message bi Abu bokk na si lu ma gën a intéressé. Ñun ay ndaw lañu.
Dëgg la.
Sénégal moo ñu ñor.
Dëgg la, nañ defar réew.
Suñu réew ñun ñoo ko mën a defar.
Mais Mbaye Diaw, lu ma gën a métti sama àdduna.
xeex
Xam lu ma métti?
Waaw.
Damaa yeew démb ñu ne man amel naa Sénégal 900 ñaata?
900 000 francs.
Ah, man 900 000 francs yoo xam ne sama tur lañ ko leb.
Boy Niang, bu ma fonto. Bul yàq émission, wax naa la ko nag. Abu, waxal kii mu jóg fii waay. Boy Niang, xoola bu ma fonto.
Ñaa bul yàq.
Xam nga kii.
Mais 900 000.
Non, wuy ma, xam nga tey
sama rakk bi démb nag yow amal nga Sénégal 900 000.
Bis boo dof dof loo naa wax li nga nekk woon ci réew mi, naa demal rek si rajo laay wax.
Ci YouTube.
Demal rek.
Waaw.
Man lan laa nekk.
Jógal waa puus ma fii.
Waaw,
Xam nga bu baax, xam naa, demal rek.
Man ba ma amee carte d'identité yàggul, man sax xëy na man bokkuma ci.
Abu, non, si nga bokk. 900 000. Maanaam tey Abu mënuma laa dénk réew. Tey Abu, yow caméra bii nii ñu la dénk, man bu ma ko bëggoon yàq nga ray ma.
Ay, kenn du ko laal, sama teraanga fi la.
Sa teraanga fi la nekk.
Dëgg la.
Lii la Yàlla def ni moom si ngay tedde.
Dëgg la.
Te yal na la ko Yàlla fuulal ba nga gis ci sa bopp. Mais tey président Macky Sall, Sénégal yitteelu ko woon. Billahi, Sénégal yitteelu ko woon.
Léegi man 400 000 yi ñu ma yoreel, dugal naa ko sama bor 900 000, ma dese leen 500 000.
Waa patriote yu bare loolu la ñuy wax.
Waaw, man yoroon nañ ma.
Mais loolu bokkul. Kii dafa jël si wàllu pétrole. Si sa tur yoreel la boru 400 000, kooku sa alal la. Kee dem lépp si sa tur 900 000 francs yoo xam ni yow yaa ko war a fay. Léegi kii da lay fay nga complété fayaat. Loolu nag duñ ci àgg. État bi bu ko jaree sax, ñun patriotes yi ñu def suñu cotisation 5000 5000 5000, defal leen fonds ngir ñu mën a tabax Sénégal, ndax ñoo leen fal. Ñun faluñu leen, wallaahi lazim, faluñu leen ngir gis si suñu bopp, faluñu leen ngir def si dara. Dañu falu ngir accompagner leen Sénégal baax.
Dëgg la, dëgg la.
Sénégal baax.
Dëgg la, parce que kër gi bu sa xaalis nekkee doo bëgg ku ko yàq.
Ku ko yàq ala kulli haal. Abu nag, wax dëgg neex Yàlla, il faut que ñun patriotes yi ñu am taxawaay.
Incha Allah.
Xam nga, di ñaax nag président Diomaye, di ñaax président Ousmane Sonko, premier ministre, di ñaax Tane Yacine Fall mi directeur yëpp ak ministre yëpp, ñu ngi leen di ñaax. Di wax tamit képp koo xamante ni si luubal na alalu askan bi, na delloo alalu askan bi si askan wi. Képp koo xamante ni si pare na pour liggéey Sénégal, nañ ko teg si bopp réew mi mu liggéey. Te Yàlla def na fi Bassirou Diomaye Faye, teg na fi président Ousmane Sonko. Kon ñun nañ leen accompagner ñu liggéey réew mi. Beneen bis de Assemblée nationale bii di ñëw, nañ fexe jox leen majorité Assemblée nationale. Ñu liggéey réew mi, parce que majorité Assemblée nationale du dara lu dul am taxawaay si sa réew. Te ñii seen projet ñun ñëpp gis nañ ko.
Seen programme ñun ñëpp gis nañ ko. Leen na rek moom moo ci des. Ñun ñoo leen fal 54%. Kon bu ñu leen taxawee ba xañ leen majorité Assemblée nationale, kon fal guñ leen fal ngir ñu gouverner mook zéro yam, ndax am na projet de loi yu bare yoo xamante ni ci assemblée lañ koy réglé.
Jërëjëf.
Baykat yi assemblée la ñuy kaase, nappkat yi assemblée la ñuy kaase, ñeneen ak ñeneen assemblée la ñuy kaase. Assemblée nationale, kuréelu mbër yi sax seen xamadi ak seen ñàkk conscience moo waral amuñu député boo xamante ni si day taxaw di kaasal làmb. Sa assemblée bi waroon nañu am taxawaay mat sëkk mbëru làmb yëpp. CNG ni kii la waa CNG tab si CNG bi pour mu taxawal Assemblée nationale di kaasal mbër yi, di kaasal promoteurs yi. Boo ko defee mbër yëpp dinañu gis seen bopp si làmb ji, dinañu gis seen bopp, ndax loolu moom moo doon yoon. Mais fii mu ne nii lu ñu def duñ ca boole mbër. Agriculture, sàmm, napp, leneen ak leneen, transport, leneen ak leneen, loolu yëpp si réew mi la bokk, mais làmb dafa bokk si réew. Mbër yi waroon nañu am député Assemblée nationale, mais manque de conscience ak ñàkk ànd suñu biir moo tax amuñu. Boo ko defee nag, nan ñaanal président Ousmane Sonko, président Diomaye, Yàlla defal leen jàmm, Sénégal baax. Ndaw yi nañu delloo si seen xel, ñu bañ a yàkkamte bàyyi gaal yi ñuy jël. Nañu bañ a yàkkamte bàyyi gaal yu ñuy jël. Bu fekkonte ni woon Macky Sall moo fi toogoon ba nii, du ma ni benn ndaw bul dem, mais actuellement nii na ndaw yi toog ñu liggéey suñu réew. Tool yaa ngi fii, àll yi yaatu na, ministre yi pare nañ pour financer nañ. DER a ngi nii, génn na xaaj, El Malick Ndiaye génn na ay oto yu bees tàq ko, am permis bëgg a liggéey di nga liggéey.
Jërëjëf.
Na nit ñi taxaw si réew mi ñu defar suñu.
Jërëjëf, fa laa jëm.
Di wax nag mbër yi làmb yi nañ ma jël, ragal yu bon yu dee yi nañ jël mbër yi ñu bëre.
Nga bëre ak ñoom.
Waaw, ma bëre ak ñoom daan leen jëm ci kaw incha Allah. Di sant ñëpp.